Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di président Ousmane Sonko, di njiitalu parti bi di Pastef, tàmbale na akub caravanam ngir amal campagne électorale yi ci bépp gox ak goxaat yu nekk ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, lu njëkk a seetlu ci mbir moomee moom mooy que ne waa parti bii di Pastef, lu ñu oote woon jëmale ko ci rupture, ci loolee lañ daal di nekk, ndax ñooñee jëluñ benn oto bi nga xam ne akub société étatique moom moo ko moom ci réew mi di Sénégal ngir daal di ci amal ay campagne électorale. Waaye ñooñee seeni propre oto, seeni propre oto parti lañ daal di utiliser di ci amal campagne électorale. Ñaareelu mbir bi tamit moom mooy ko ne cote de popularité bu kookee di Ousmane Sonko, di njiitalu parti bi di Pastef, dara ci wàññeekul, te li ni mel daal dina koy firndeel ci fépp fu mu jaar tey di fa daan amal ay campagne électorale. Population bi daal dinay génn massivement, daal di répondre appelu kookee di président Ousmane Sonko, di njiitalu Pastef. Kookee nag daal dinay dooree campagne am bi Kër Njaayloo, daal di jaar Sangalkam, daal di jaar Pire, daal di jaar Mexe, daal di koy jeexalee foofee ca Thiès. Sa Thiès la kookee di président Ousmane Sonko daal di amalee meeting de fermeture am bi tey ci journée bi. Donc mun nañoo wax ne ci première journée bu ñuy amal campagne électorale ñeel élection législative anticipée na mu amal ci réew mi di Sénégal, président parti bi di Pastef te muy Ousmane Sonko, lu muy traîner ci foule, beneen leader, beneen politicien traîner woo ko ci foule. Ñëpp dañoo flople, waaye kookee di Ousmane Sonko, lu muy traîner ci foule moom moo ëppale fopp. Donc mën nañoo wax que ne bu ñemale woon mbir yi ci image rek, kookee di président Ousmane Sonko jëlagum na raw gàddu gi. Waaye tamit ci fàttaliku rek, ci élection législative yi ñuy amal la, 41 coalition ñoom ñoo présenté seen candidature. Waaye tamit 165 députés le parti bi di Pastef di xëccoog intercoalition bu gën a mag te muy Takku Wàllu Sénégal, Sàmm Sa Kàddu ak Jàmm ak Njëriñ di xëccoo biir Assemblée nationale. Waaye tamit élection législative anticipée yooyee, le 15 novembre lay daal di jeex tàkk. Bu ko defee ñu daal di noppalu le 16, le 17 Sénégalais yi dem daal di voter, tànn ki nga xam ne moom lañ yaakaar que ne dina leen représenter comme nu mu waree biir Assemblée nationale. Ginnaaw li ni mel, commissaire Keita, ginnaaw bañ ko tege woon loxo ci réew mi di Sénégal, kookee am na xibaar bu yees bu daal di jëm ci jëmmam. Kookee di commissaire Keita, ginnaaw ba ko juge d'instruction di dixième cabinet ba nekk ca Dakar tege woon sous mandat de dépôt le 12 septembre bi ñu génn, kookee mujj nañ koo may liberté provisoire, maanaam mun naa daal di ñibbi këram. Ci fàttali rek, kookee di commissaire Keita daa yëkkati woon ay kàddu daal di koy teg ci ndodd premier ministre bi di Ousmane Sonko ak président de la République bi di président Bassirou Diomaye Faye, ne ñaar ñooñee dañ doon xeex biir palais. Si li ni mel nag, kookee di commissaire Keita, ginnaaw bañ ko njëkkee déglu ci dossier boobee, daa waxoon ko ne daa am ay preuve. Loolee moom moo sabab mu daal di yëkkati kàddu yu ni mel. Si lañ ko bàyyee ne ko pour mu dem daal di andi, daal di dajale preuve am yooyee muy wax. Ginnaaw nag bañ ko dégluwaatee ci ñaareelu yoon bi te andiwut preuve am yooyee, li ni mel moom moo sababoon ñu tegoon ko loxo ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kookee di Thierno Bocoum, ginnaaw bu président Bassirou Diomaye Faye tabbee Samba Ndiaye PCA ci SNHLM, te li ni mel merloo woon patriote yu bëri, kookee di Thierno Bocoum yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Thierno Bocoum ne luy problème bu gën a mag ci biir parti bii di Pastef moom mooy que ne ñooñee doxee wuñ ay principe, waaye ne ñooñee ay sentiment ak ay émotion lañ daal di jiital. Nee nag waa parti bii di Pastef dañuy xam lu ñu bëgg, soit ñu ne duñ ànd ak benn leader bu bokkul ak seen leader yi, wala soit ñu ne dañuy ànd ak kullu leader bu bokk ci réewu Sénégal ngir ñu daal di ànd tabax réewu Sénégal. Ne problème Bu gën a rëy bu nekk ci biir parti bi di Pastef moom mooy que ne ñooñee dañoo xamul réellement lu ñu bëgg. Nee nag ci coowalu Samba Ndiaye boobee, naw na ci bu baax position bi nga xam ne président de la République bii di président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy jël, ndax ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay wone que ne réewu Sénégal réewu sénégalais yépp la, waaye du réewu waa Pastef kese. Te ne li ni mel moom moo war a nekk xalaatu waa parti bii di Pastef, daal di nekk seen conception, ndax ne li ni mel tant que amut, ñooñee seeni émotion rek la ñuy daal di jiital ak seeni sentiment, waaye duñ daal di jiital intérêt wu Sénégal gi yëpp. Donc ne rafetlu na bu baax position boobee nga xam ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy jël, daal di tenir tête ñu ëpp ci biir parti bii di Pastef. Kàddu yu ni mel la kookee di Thierno Bocoum daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci coowal Samba Ndiaye bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Dora Baldé, nekkoon partisan kookee di président Macky Sall, nekkoon directeur LONASE, ginnaaw ba mu rallier daal di fekki parti bii di Pastef, li ni mel daal di nay merloo lool waa Pastef Kolda, ba ñooñee daal di koy déclarer persona non grata, ne kookee bu mu ñëw mukk daal di dugg ci parti bii di Pastef. Si li ni mel, leaderu parti Pastef Kolda ne kookee di Dora Baldé daa am jaar-jaar ci biir parti bi di Pastef, ndax ne kookee musoon naa bokk ci biir parti bi di Pastef, nekkoon fa trésorier adjoint. Waaye ne kookee ginnaaw ba mu rallier woon ci parti boobee di APR, amul lu ñaaw lu mu jëlut daal di koy teg ci ndoddu parti bi di Pastef. Li ni mel moom moo sabab leaderu parti bi di Pastef bu féetewoo ca Kolda daal di wax ne kookee di Doro Gueye mi nga xam ne ginnaaw ba mu nekkee DG bu LONASE, dañ ko indexé woon ci akub rapport, ne kookee warta ñëw ci parti bi di Pastef. Ne kookee di Doro Gueye nga xam ne ginnaaw ba mu àndee kookee di Amadou Ba di amal campagne électorale ci présidentielle yi ñu génn, kookee da doon jël xaalis bu bëri di ko doon distribuer, te kenn mënu laa xaalis boobee fu mu ko jëlee, ne kookee warta ñëw ci parti bii di Pastef. Ñoom ne kookee nga xam ne ginnaaw ba kookee di président Ousmane Sonko nekkee ci woon tolof tolof, moo ko doon traité que ne kookee amul benn idéologie lu dul xeex, violeur la, di ko jël ay turi ñaaw yu nekk di ko teg ci ndoddam. Ñoom ne kookee amul place am ci parti bii di Pastef. Te ñoom ne kàddu yooyee kookee di Dora Baldé di doon yëkkati am na ay conséquences, ndax ne tegoon nañ loxo ay jeunes yu bokkoon ci parti bi di Pastef foofee ca Kolda. Donc ñoom ne ba ñuy jëmbal parti bi di Pastef foofee ca Kolda, gisuñu woon kookee di Dora Gueye. Donc ne duñ dem ba suuxat ko ba màgg, kookee ñëw foofee ne ci bokk. Donc ñoom ne bugguñ kookee di Dora Gueye tey, bugguñ ko suba. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.